Damaa xam, non, parce que nante la, xam nga lu tax? Non, gis nga bi mu jëlee Fils de Tigre, est-ce que xam nga ne bu yox yoxi woon ba ñàkk combat boobu, moom dina ñàkk lu bari ci code de popularité.
Dëgg la, ndeysaan.
Moom nag te dafa am jom. Mu xool loolu, xam ko, gaa ñi yaakaar day ñëw pour théâtre, mu dem làqatu, te dafa mën a bëre. Boo xoolee Fils dafa ñëw imposer ko, mu lànk bañ riposter. Ba pare bëreeg moom ci ndoxtu. Ba pare keroog bi muy ñëw ci làmb ji, dafa ñëw ñëwinu mbër.
Daa làmb.
Gis nga ku ko respecté wul, dina këpp sa yelwaan bëccëg.
Man gis naa, dama gis raay ne.
Léegi mën naa oo Baye Ndiaye mu utal le combat.
Waaw.
Ah, ñu officialiser ko.
Zambala aussi dafa war a am combat le 14.
Ah, Zambala aussi dafa war a am combat.
Man dama gis combat.
Zambala le 14 aussi. Zambala nañu wax kan la bëgg a bëreel.
Mooy Ba daw duggaat ci biir géew bi bëre.
Tapha Tine, Tapha Tine. Tapha Tine rek, Tapha Tine, Tapha Tine. Tapha Tine, bilaay yow.
Amuñu télé.
Ah.
Tapha Tine, Zarko, Général Malika, ku si pare pour bëre ko, pare naa pour bëre.
Te ñooñu c'est
Léegi
Combat jàgg.
Mais bu laal
Léegi Abu.
Liggéey tax a jóg war na ko bàyyi ah.
Abu. Abu.
Franc moom.
Abu.
Waaw.
Sunu sponsor yi ñu àndal.
Waaw.
Si sucre cristal mooy suukar si.
Waaw.
Cristal.
Waaw.
Non, ki kan la Ibatal, waaw, suukar cristal bu 1 kilo bi.
Waaw.
Kooku groupe Jador ñoo ko génne Alburax.
1 kilo.
Abdou Aziz Ale. Ak suukar vanille bu 25 kilos.
Waaw.
Warga Jador, warga Jador aussi am na. Huile Jador aussi bu 5 litres bi mu ngi fii ak toogaale bi.
Waaw.
Donc mu nekk ñoo xamante ne ni dañu ak ceebu. Non, Jasmine.
Jasmine.
Ceebu Jasmine bi. Démb moom la ñu fi andi, am ay quelques nit yu oote téléphone depuis sa, mais Abu, dëkk bi nit ñi bëgg nañ ceeb de.
Bëgg nañ ceeb ak diwlin.
Man de barke yonent bi sama numéro de Ah.
Mais xam nga loolu. Da ngaa tudd ceebu jasmine. Xam nga rek ku ne xam ne nii moment yi nga xam ne moom lañ toll muy ci li nga xamante ni mooy koor gi, ku ne xam na ni maanaam da nga war a lekk loo xamante ne lu gaaw a digérer la. Te ceebu jasmine dafa neex si ñi nga xam ne mooy ceebu naar. Dégg buur wax na leen ko, mais déggoo leen ko si xel. Ceebu jasmine dafa nekk ceeb boo xamante ni nii bu dee ci cadre ceebu naar moo ci mën ak ceeb bu mu mënti doon. Loolu moo tax buur wax la lu mu la wax ne.
Fi ngay waxee noonu sax la sunu partenaire beneen dugg si, muy waa viande fondue.
Viande fondue bi.
Viande fondue nag tey xaw ngeen yéex a ñëw, mais nag bëgg naa ci kanam ngeen présenté ñu tey lan ngeen ñu tegal ci table ji. Parce que premier jour bi ngeen njëkk ñëwee, lan ngeen ñu andi loon? Méchoui.
Méchoui, waaw.
Viande fondue moom ngeen andi woon. Beneen bi ngeen andi fii lan? Ceebu naar.
Ceebu naar.
Tey lan ngeen andi? Yéen a ngi ciy ñëw. Kon ci kanam.
Mais dafa mel ni ñaari suukar yi daay am na différence.
Am na différence, waaw.
Nee nañ bee mooy suukar bu correct bi nu tàmm lekk. Mooy bu weex bi. Bii bu vanille bi la.
Waaw.
Loo ko foo ko dugal rek maanaam.
Mooy dem ci jus yeeg yooyu.
Voilà, mu nga fàtt, waaw, yow yaay gën a xam loolu.
Léegi Abu, Zambala nañu wax moom.
Waaw. Waaw.
Fan la bëgg a jëm. Dañu bañ Waaw, mu waxal ko bopp.
Tapha Tine nee na bëgg na ko. Général Malika, Waaw, acca.
Non, na ko waxal boppam. Parce que tamit Vraiment.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Ray.
Waaw, mais directeur, na nga def?
Mais ñu ngi lay ziar waay.
Ñu ngi masawu coono, ñu ngi déranger de.
Non, non, non.
Mais xam nga liggéey bee laaj loolu. Gis nga tey sama invité yi, ndeysaan.
Non, damaa rêvé bëgg a dee bu Siteu moom.
Bu
Mais jar na lu nekk quoi, damay bañ ne mu wàcc koj mbay ah.
Ah déet, def naa def. Non mais Baye, dama réfléchir bi ma lay envoyé message léegi. Parce que dama bëgg nga tëgg ko le 14 juin ci combat Lac 2 ak Prince.
Waaw.
Parce que man léegi moom dafa nekk suma mbëru bopp. Parce que man non, dama man du ma fan benn mbër, parce que mbër yii fi nekk tey téye làmb ji, nekk ay roi des arènes pendant des années, maa leen yar.
Dëgg la.
Mais kii moom dama ko bëggal sama bopp, dama koo fan.
Ndeysaan.
Waaye utal ko adversaire, waaye bàyyi tey kooku maa la ko ñaan.
Non, non, bu suma rakk la, suma xarit la moom.
Léegi xaaral ma jox la ko ngeen waxtaan, xaaral ma jox la ko téléphone ngeen waxtaan. Après boo paree waxtaan ak Zambala aussi, utal ko adversaire. Waaw. Bu ayoo.
Allo Baye.
Mais bu.
Baye, ziar naa la.
Tegal ci kaw, waaw.
Naka coono yi?
Waaye ñu ngi nii rek di la kontaane bu baax a baax a baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm, maa ngi récupéré bu baax a baax.
Mais ñu ngi lay félicité waat bu baax a baax ci victoire bi.
Ndeysaan, kontaan naa, kontaan naa trop, ndeysaan.
Di wax ni yow jàmbaar nga, yow moom entraînement rek boo ko defee moom dara jomb la quoi.
Dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan, te yàgg nga maa conseil lool naan ma entraîné.
Waaw, liggéeyal liggéeyal bu baax rek, dégg nga.
Dëgg la, ñu ngi si kawam bu baax a baax, incha Allah.
Lépp dina ñëw après, adversaire yi choisir rek.
Baax na, incha Allah, waaw.
Waaw, yow koo bëgg rek.
Yow koo bëgg, wax ko ki nga bëgg.
Waaw, xam nga nag.
Comme yaay suñu mbër moom, tànnal ku la neex rek.
Waaw, gis nga ndeysaan, loolu da xam naa ne Caatu Yoff moom du ko tëgg.
Waaw.
Te parce que xam naa danaan Caatu Yoff moom a sàcc maas.
Non, boobu dafa diis.
Waaw. Waaw, mais maanaam man booy yi dama leen di may chance rek, su ma neexee sax mun naa wàcc may ku ma neex chance.
Bu ko neexee Boyka moo daan.
Yow écurie Fass nga jóge woon.
Waaw.
Tapha Gueye 2 am fu ma jaar, yow courant bi maas la.
Waaw, gis nga, gis nga.
Nga dellu si waat am koo daan, mais am na ku fa nekk ñuy wax Caatu Ndakaaru.
Bokkul ak géant bi. Non, kooku day diis. Non, bàyyi bàyyi nag, yaa ngi yàq sama émission, bàyyi. Yaa ngi yàq sama émission. Caatu Ndakaaru day bëfaate. Te man damay bëgg a bëre boo xam damay tolloog moom. Di mën a wane samay spectacle.
Moo may faj.
Damay bëgg di wane samay spectacle.
Parisien mu ngi fa.
Yaa ngi rey Zambala.
Parisien mu ngi fa.
Eh non, parisien baaxul.
Baaxul.
Moo daanoon Cheikh ñi ngi kooku élément la.
Caatu Ndakaaru moo may sonal fan yëpp ne ma Bou Siteu laa bëgg.
Non, xam nga rek, c'est que man instant yi damaa yëngal Ndakaaru.
Non, bu jël ko rek, bu jëlal kooku rek.
Waaw, instant yi maanaam père. Baye mi daf maa bëgg a tëgg, na ma jox si gars yi ma bëre. Waaw.
Mais moom
parce que koor gi rek yoon la ma jël avance.
Moom dund bu faas.
Mais Baye.
Mais choisir ku la neex yow.
Baye.
Boo bëggee avance bu choix bu
Non, bu
Waaw, jeex na.
Baye Ndiaye.
Loolu kay du problème.
Ndeysaan.
Baye.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Alaaji Père Mbow, ñu ngi lay ziar.
Di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la ko bu baax, defal ñu ko ci barke Yonent bi.
Jërëjëf Mbow.
Mais tey nag dañu am benn xalaat buñ fi décroché boo xamante ni si moom la àddunay xaar, muy diggante Sambala Tapha Tine, diggante Sambala ak ki nga xamante ni mooy Zarko, diggante Sambala général bu Malika.
Zarko am na combat.
Zarko mi ngi si
Tey dañoo ñëw pour créer fi lu bees tàq loo xamante ni si lu bokkul ak li fi amoon, ndax raay daf ci def liggéey bu am solo ak Abu Ndour. Léegi nag ñu bëggoon moom Sambala bala moo génn fii, ñu xool diggante boobu nan la ñuy def ba mën ko fi dugal ak Bou Siteu.
Léegi jox ko Zambala mu wax ak moom.
Li ma dégg nii moom daa mel ni dañoo nar làmb.
Jox ko Zambala mu wax ak moom.
Baye daal, man instant yi adversaire boo xam te ne nii adversaire bu ma gën a bëgg la. Sama diggante maag Zos, moom la Sénégal, moom la Tiwaawan Pël, maanaam moom la réew mi ñëpp di waxtaanee, Bou Siteu Zos.
Eh mais combat la ah.
Mais wala Issa Pouye.
Ah.
Wala Issa Pouye sax.
Wala Issa Pouye sax.
Waaw, nga dëgg.
Man père bii mooy sama, man 16 combats laa bëre père, man dafa jot ma yéeg si kaw.
C'est normal.
Mooy ma jox Zos wala ñu jox ma Issa Pouye.
Ah.
Wala ñu jox ma Tidiane Faye. Mais Tidiane Faye tolloo nañ.
Waaw, bien sûr.
Bien sûr. Non père, man damay mobiliser. Keroog gis nañ li ma def stade.
Am nga ay adversaire de.
Nañ ma jox Zos wala ñu jox ma Tidiane Faye. Tidiane Faye tolloo nañ. Tidiane Faye père bu ñu bëre woon, xoola ma jàngal ko bëre.
Tidiane professeur.
Barki Serigne Touba, xoola dama koy jàngal bëre.
Professeur.
Professeur.
Maanaam damay xoolal, damay spectacle ba mu neex ma daan ko. Bu Zos ñëwee tamit noonu laa koy def.
Joxal Zambala.
Ahmed Dem aussi ma nga foofu.
Non, Ahmed Dem moom jarul jël.
Baye Ndiaye, jox ko Zambala.
Léegi bàyyi, jox ko, joxal Zambala. Zambala jëlal, bàyyi waxal ak Zambala parce que tamit xar xaftaanam war na tooy na dem ci kaw noonu ci micro bi, waaw.
Waaw, Baye.
Ah, Zos ñu bëre.
Mais Sam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Di la féliciter waat bu baax ah.
Oui, merci beaucoup, merci beaucoup.
Raay kii nag moo gën a jafe wutal adversaire fii Sénégal.
Waaw.
Bokk na ci mbër yi gën a jafe wutal adversaire moom Doudou Sané.
Waaw père, man bi ma bëree ba pare.
Mbër nag, mbër su melee noonu nag, yenn saa yi da ngay yow yaay sàcc sa bopp sax. Man dama koy conseiller chaque jour.